Moom léegi, comme yonent bi moom transmetteur la, kon moom la muy transmettre loolu mooy waxam. Moom la muy transmettre loolu mooy waxam. Léegi nag ñu indi beneen corpus ne loolu xadis la tudd, ne loolu waxu yonent bi la. Gëm loolu ne la waxu Yàlla leerul, ginnaaw bi Yàlla waxee ne moom waxam dafa leer, mais dañ lay gëmloo ne la leerul. Beneen corpus bi nga xam ne sunnit yi ñoo ko moom moo koy leeral. Gëmloo ne la waxu Yàlla matul, ginnaaw bi Yàlla waxee ne bàyyiwul dara ci téere bi, ñooy la waxu Yàlla matul, loolu Yàlla wax wérul, ndax ñun suñ corpus bi mooy leeral te it mooy mottali waxu Yàlla. Yàlla na waxam da koo faram-fàcce, ñu ne ko déedéet, ban faram-fàcce looy wax ni loolu wérul, suñ corpus bii ñun mooy faram-fàcce yow say wax. Kon Yàlla li mu wax loolu wérul, du dëgg. Ñoom li ñu wax loolu mooy dëgg. Yàlla xamul lu leer, Yàlla xamul lu mat, mënu ko sax wax. Yàlla mënta faram-fàcce ay waxam, déedéet. Ñoom seen corpus boobu moo mën loolu. Yàlla na bàyyiwul dara ci téere bi, ñu ne ko ah kay, am nga loo bàyyi, am na loo xam ne ñëwu fa, suñ corpus bii ci la nekk. Loolu la ñu jàngal nit ñi, lépp nag di weddi Yàlla. Li may wax ne nit pour mu mën a gëm sunnisme faawu day weddi Yàlla ba noppi, ndax ay wax yu Yàlla saxalal boppam, wax yu mel noonu ñoom moom la ñu weddi ba pare ngir mën a saxal seenum njàngale. Loolu nag ñu tasaare ko ci àdduna bi, mu ñëw ba yegsi fii Sénégal. Nit ñi ñoom ñu dem ba gëm ne moo ñëw Sénégal, moo nekk Arabie Saoudite, moo nekk ci barab yu bare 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 ci àdduna bi. Yeneen barab yi soo ci demee chiisme nga fay fekk. Ñoom it dañoo am seen mbiru bopp. Ni nga déggee fii Sénégal ñu naan la xadiis, ñoom it dañoo am seeni xadiis ñoom yoo xam ne chiite yi kese ko gëm. Sunnite yi ñoom it am seeni xadiis yoo xam ne ñoom ñoo ko gëm, chiite yi gëmuñ ko. Am beneen faction bi ñuy wax ibadisme, comme li ñuy nga xam ne ñoom ñooy mooy ñi nga xam ne ñoom ñoo soqeekoo ci ñu ñuy tuddee xawaarij yi, ñoom it ñu am seeni xadiis. Xam nga soo ñëwee wax alxuraan képp, loolu du neex ci ñoom, rawatina ci ñi ñuy tuddee ahlu sunna wal jamaa, ndax ñoom daanaka soo xoolee ci yu bari ñoo gën a wuuteeg alxuraan, ñoo gën a insolent boole ci, ñoo gën a réer, te loolu yëpp seenu réer lay firndeel. Wax naa ci depuis 2018, ma ne leen ci yu bari soo xoolee chiite yi sax ñoo leen gën a honnête ci côté boobu. Sunnite yi ñoo leen, chiite yi ñoo leen gën a dëppook alxuraan ci yenn pratique yi. Ñoom yu ci bari seen yëfu bopp lañ am, mais nag ñoom ñooy la majorité, parce que ña jiite woon ñoo imposé woon loolu seeni nit ba pare nag propagé ko ci àdduna bi. Loolu nag moo dox ba yegg si fii. Ñun loolu lañu jàppee diine, loolu lañu jàppee islaam. Loolu nag mooy jur ba soo ñëwee di woo Yàlla rek duñ ko gëm, dañ koy weddi, parce que bokkut ak li ngeen jàngaloo. Yàlla mu ne zalika bi annahu ida du'iya allahu waxdahu kafartum wa in yushrak bihi tuuminu. Yàlla mu ne soo woowee Yàlla moom kenn képp, mu ne ñoom dañuy weddi, waaye nag sooy bokkaale Yàlla ak leneen ñuy gëm. Donc nga ñëw ne leen Yàlla kese, déedéet, loolu du jàll. Nga ñëw ne leen Yàlla nee na yem ca, déedéet, ndax bokkut ak liñ xamoon. Faaw nga ne Yàlla ak diw mooy bokkaale gi.
Mooy bokkaale Yàlla ci jëmmam. Soo ne Yàlla ak diw, dañuy gëm. Waaye soo ne Yàlla képp, duñ gëm. Soo ne waxu Yàlla kese, déedéet, faaw nga boole ca leneen. Moo xam mi wax ya ñuy askanale yonent bi. Te yonent bi, Yàlla li mu saxal mooy Alxuraan mooy waxam, ndax moom la daan jottali. Su dee fii ci yenn barab yi, faaw nga askanale ci sëriñ diw, wala nga dem ci yeneen barab yi, faaw nga askanale ci imaam diw, wala faaw nga askanale cheikh diw, ñu soog a mën a gëm. Te moo ne kat lii Yàlla wax na ko, soo woowee Yàlla képp, su fekkee na say wax Yàlla rek nga ciy wax, soo tollee ci dara, soo ne Yàlla na Yàlla def nangam, ñu ne ah waa yow lu tax tuddoo diw, wala ñu ne di tax waxoo kon ci barke diw, te fekk ne mbir mi du foofu. Mbir mi nekkul foofu, nekkul ne nit ki day ñëw ne lii nangam wala lii nangam, déedéet, demeewul noonu. Yàlla waxaat ne wa ida dukira Allahu waxdahu ishma azzat xulubu alladina laa yuminuuna bil axira wa ida dukira alladina min dunihi ida hum yastabshirun. Yàlla mu ne ci loola, Yàlla mu ne sooy fàttaliku Yàlla moom kenn kepp, nee na xolub ñi nga xam ne gëmuñ alaaxira day tàmbali di jëx-jëxi. Waaye sooy fàttaliku keneen ku dul moom Yàlla, nga gis leen ñu bég. Ça veut dire que soo ñëwee di fàttali Yàlla kese, naan Yàlla day nangam, Yàlla day nangam, Yàlla day nangam, ñi nga xam ne gëmuñ alaaxira seen xol day jëx-jëxi. Waaye soo fàttalee keneen ku dul moom, nga gis leen ñu bég. Moo tax Yàlla di wax ba tey ci loolu, mu ne wa ida tutla alayhim ayatuna bayinatin taarifu fi wujuhi alladina kafaru lmunkara yakaaduuna yastuuna billadina yatluuna alayhim ayatina. Yàlla mu ne soo ñëwee di tari ci ñoom suñu aay yu leer yi, dangay xàmmee ci xar kanamu ñi nga xam ne dañoo weddi ak mbañeel. Mu ne tuuti mooy tee ñu dal ci kaw ñi nga xam ne ñooy tari ca ñoom suñuy aaya. Yaa ngi gis? Kon soo ñëwee di wax nit ñi aaya Yàlla yi, ñu naan la dangaa réer, da nga sànku, da nga alku, yéen dañoo war a jug ci yéen. Dañ koy wax, dañoo war a jug ci yéen. Des fois sax nga gis ñu naan ah ñii moom nguur gi war nañ cee wax, wala lii procureur nangam. Te li ko waral yépp lu simple la, mooy ñoom yaakaar yi ñu amoon, gëm-gëm yi ñu amoon, ñu am luñ leen ca digoon, ngay ñëw di wane ne lii kat bokkut ak li wér. Foofu la seen problème nekk. Ndax yow li ngay wax day tas ñoom seen yaakaar. Comme day tas seen yaakaar, suñu sañoon nga noppi. Te kat xam nga li ci xorom foofu la nekk. Internet, maanaam fi mu toll nii, vidéo yi ñuy def wala live bi ñuy def, kenn forcé wul kenn mu seetaan ko, kenn forcé wul kenn mu déglu ko. Waaye yow da ngay ñëw ne ñoom nañ noppi, waaye yow doo scroller dem xooli leneen, ku la ko teree def?
Waaw.
Wala mu nekk ab vidéo nga ñëw ne ah ñi dañoo war a noppi, lii nguur gi da cee war a jug. Mooy lan? Seen organisation yi fa nekk, mooy seen comme tubaab yi xam zone de confort. Am na loo xam ne mu ngi fi, dem nañ ba nekk ci à l'aise, donte sax ñun suñ gëm-gëm demeewu ca noona, donte sax munuñ koo topp dëgg-dëggi topp, waaye lu mën a xew lii ñun nañu ci bàyyi rek. Soo leen waxee ne lii kat bokkut ak mbiri nangam, ñu ne ah ñun nañu rey.
Parce que loolu mooy seen, pour ñoom loolu mooy seen jàmm. Duñ tàbbiwaat ci lu bees loo xam ne day ñëwaat di leen tënk, déedéet. Parce que leneen loo leen indil day mel ni lu comme loo xam ne day mel ni lu lëndëm la ca ñoom, day mel ni inconnu la ci ñoom. Dañuy jàpp ne loolu dafa compliqué, dafa jafe, ñoom munuñ caa jëriñu, munuñ koo xam. Waaye képp ku Yàlla defal ndimbal ba nga dox ba Yàlla dimbale la ba nga mos topp ko moom képp, yem ci njàngaleem, di dund islaam gu raxul dara, génn ci bépp kuréel bu mën a doon, moo xam mi sunnisme ak ya nga xam ne ñoo ca juddoo, mi salafisme, mi affaire tasawuf, maanaam tarixa yaag ya ca topp, nga dem ba denc loola, kennal Yàlla moom kenn képp ci jëmmam ji, kennal Yàlla ci yoonam, kennal ko ci ay waxam. Ku dox ba yegg ci, yow sa bopp di nga yëg jàmm joo xam ne danga naan man ba ma juddoog léegi lii musuma koo yëg.
Waaw, leer.
Te li gën a doy waar mooy yow même soo gisee sax nit di bañ, yow da lay yéem, danga naan ah waaye kii su ko Yàlla defaloon ndimbal ba mos ko benn fan rek. Te loolu dëgg de, ku ko mosoon benn fan
dootoo ko bàyyi.
Mos lii ngay dund.
Mooy jàmm ji.
Waaw kay.
Mooy jàmm ji de.
Pourtant Yàlla wax na ko: yaa ayyuha alladina amanu udxulu fi salmi kaafatan.
Ban aaya la? Parce que des fois am na ñuy laaj référence yi de. Ban mu mënoon joxe référence?
boobu Surat 2 bi ñu doon wax sànq mooy 22, mooy boobu, mooy 22, mooy bi ma doon, mooy aaya bi ma la yónnee woon fan yee, yaakaar naa mooy 22 72 ah.
72 la, xaaral ma xool.
22 boobu mooy 22 72. Beneen bi 39 45, 39 45, yaakaar naa moom la Pape Malé dugal nga ko léegi. C'est ça, 39 lan la? Ci Pape Malé am na
Ak 22 72.
C'est ça.
39 45 22 72. Maa ngi koy dugal nànk nànk.
22 72.
Dama koy dugal, jël tuuti temps pour ñoom ñu mun koo xool, après ma soppi dem na leen quoi.
C'est très bien. Ah ok, nii leer na, parce que sànq da doon xaw flou, mais nii leer na, macha Allah. Beneen bi mu ngi nekk ay deux 215 ans. Fi Yàlla di wax ne yaa ayyuhal, xam naa warul sori foofu, yaa ayyuhal lazina amanu udxulu fi salmi kaafatan wala tattabihu xutwaati shaytaan innahu lakum aduwwun mubin. Yàlla mu ne ay yéen ñi gëm, tàbbi leen ci jàmm ji yéen ñëpp, tàbbi leen ci jàmm ji yéen ñëpp, waaye bu leen topp nag comme maam pàq yi nga xam ne moom la seytaane di tëral, ndax mu ne seytaane kat seen noon bu leer la. Kon lii mooy jàmm ji, te jàmm ji soo ci tàbbee yow yaa yëg ne yaa ngi ci jàmm ji. Ne Yàlla bi mu waxee ne sooy tari ci ñoom suñu aaya yu leer yi, da ngay xàmmee ci xar kanamu ñi nga xam ne dañoo weddi ak mbañeel, te mu ne tuuti mooy tee ñu dal ci kaw ñi nga xam ne dañuy tari ci ñoom ci maa dañuy tari ci ñoom suñuy aaya. Yàlla nag wax ne xul afa unabbiukum bi sharrin min dhalikum. Yàlla mu ne ndax duma leen xibaar li nga xam ne moo bon ci loola. Mu ne annaaru waadaha allahu alladina kafaru wa biisal masir. Mu ne li ci bon mooy safara gi nga xam ne moom la ñu dikk ñi nga xam ne dañoo weddi. Jërëjëf Abdul Halim. Nga xam ne ñi nga xam ne soo ñëwee di wax ci ñoom waxu Yàlla, ñuy mer ba dina bëgg a attaquer, ñooñu mooy ñi nga xam ne dañoo weddi, ñoom ñoo yor doxalin boobu, ñoom ñoo yor jikko yooyu. Kon képp koo xam ne da ngaa nekk ci sa kër, xam naa ne bari na, képp koo xam ne da ngaa nekk ci sa kër di wax nit ñi li Yàlla wax, di leen jël référence yi di leen ko wan, ñu naan la yow sa diine bopp nga yor, yow fi mu toll nii yéefar nga, wala yow dajjaal nga, wala yow da ngaa réer, wala yow da ngaa sànku.
Yow santal Yàlla, buum la naqari, ndax yow li ngay wax lépp loo mën a wane la. Ñoom ñi lay wax dañoo réer la ñu gëm ak la ñu nekk, duñ la mës a wan les preuves. Kon mbir yi mënul yem. Kon mbir yi mënul yem. Yàlla njàngaleem lu leer la, loo xam ne kenn ku ci ne mën na cee jëriñu. Mais nit ñi dañuy dem ba njàngaleem Yàlla képp soo leen koy wax duñ bég. Am na benn wax sax bu ma doon wax fan yi ci ginnaaw, comme ci misaal ay at ci ginnaaw, ñu ngi fi doon wax naan dafa jot sëkk nit ñi ñu détaché leen ci nit ñi, rattaché leen ci Yàlla. Dafa am ay at ci ginnaaw, am benn politicien bu waxaat la même chose, comme genre waxin woowu, am ñu doon mer. Ma ne Sénégal dafa mel ni ñoom dañoo nangu ci seen bopp ne Yàlla dafa am ay rival, lu ñuy wax ay rivaux fii ci dëkk bi, dafa am ay wujj ñoo xam ne soo ne Yàlla képp sax lañ war a jublu, ñoom ñu gis ci seen bopp.
Ñoom ñu gis seen bopp, c'est vrai.
Waaw, te liy waral ñoom ñu ciy gis seen bopp, parce que dañoo jublu keneen ku dul Yàlla. Gis nga nit ki.
C'est ça.
Suñ ne Yàlla képp lañ war a jublu, nga gis sa bopp rek, daa fekk ne yow jàpp nga ne am na keneen ku ñu war a jublu.
C'est ça, parce que mën nga boo ne Yàlla kese rek, moom day jàpp ne yow da ngaa xeeb sëriñam.
Waaw kay.
Loolu c'est grave, loolu lu doy waar nga noonu, Cheikh bi. Nga tudd Yàlla, Yàlla mi nga xam ne moo sàkk sa sëriñ, sàkk sa maamu sëriñ, di jaay sëriñam, ñoom ñëpp ñu tudd ko, nga naan kii daa xeeb sama sëriñ. Subhanallah, doy na waar quoi.
Léegi nag yooyu nag moo fi nekk. Ça veut dire que nit ki day dem ba suñ ne Yàlla sax nañ ko delloo la mu moom, ñu ne déedéet, loolu warul demee noonu. Aaya bii ngeen publier nii, 22, nu mu tuddati? 22 72.
Waaw.
Ah, macha Allah, yow sax yaa ngi koy indi, nu mu tudd, 208 la, macha Allah, Pape Mané.
Waaw.
22 72. Léegi indil 22 73, nga xool li ci Yàlla teg. Yàlla bi mu waxee suñuy tari ci ñoom suñu aaya yu leer yi, da ngay xàmmee ci xar kanamu ñi nga xam ne dañoo weddi ak mbañeel. Mu ne tuuti mooy tee ñu dal ci kaw ñi nga xam ne dañuy tari ci ñoom suñuy aaya. Lan mooy jur loolu? Mooy li ngay gis fii, soo ñëwee di wax Yàlla képp, nit ñi duñ bég, parce que pour ñoom da ngaa war a wax ñeneen ci wet gi. Non, non, demal bu ci topp, bu ci toppaat. Kon mooy bi wax naan wa maa xadarullaha xaqa xadrihi, maanaam gëddaluñ Yàlla dëggi-dëggi gëddal, mooy joxuñ Yàlla dëggi-dëggi cëram. Dama xool bu ci topp, ñu xool 74. Yàlla li muy jàngale foofu la nekk, maanaam nit ñi dem gi ñuy dem ba soo tuddee Yàlla képp, ñoom ñañu gëm ñu jàpp ne yow da ngay doyadal ñooña. Mu mel ni ñoom ñooñu dañ leen a bind, mu mel ni ñoom ñooñu dañ leen a wërsëgal, mu mel ni ñoom ñooñu dañ leen di àtte ëllëg, wala ñooñu ñoo leen di rey, alors que ñooñu ak ñoom ñoo ci bokk yem. Mennum Yàlla moomu moo leen bind, mennum Yàlla moomu moo leen wërsëgal, mennum Yàlla moomu moo leen di rey. Ok, aaya bi la: maa xadarullaha xaqa xadrihi inna Allaha la xawiyun aziz. Mais mën nga indiwaat 73 bi, day wane solo si ci Yàlla li muy wane. Maanaam suñu waxee Yàlla wala ñu wax waxu Yàlla képp, ñoom ñiy mer di gis seen bopp, ña tax ñuy mer ak a gis seen bopp, ni ñu doyadee ci kanamu Yàlla ak ñi leen Yàlla wanee ne ñii yéen a leen jox importance, mais dinaa leen wax lu doyadi loo xam ne ñoom seen bopp dañ cay tële. Mooy lim ci teg ci aaya 73 bi ne yaa ayyuhan naasu, muy surat 22 verset 73: yaa ayyuhan naasu duriba masalun fastami'u lahu inna alladina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu zubaaban walaw ijtama'u lahu wa in yaslubhum zubaabu shay'an la yastanqiduhu minhu. Mu ne da'ufa taalibu wal matlub. Yàlla mu ne ginnaaw bi mu waxee ne suñuy tari ci ñoom suñu aaya yu leer yi, dangay xàmmee ci xar kanamu ñi nga xam ne dañoo weddi ak mbañeel. Mu ne tuuti mooy tee Ñu dal ci kaw ñi nga xam ne ñooy tari ci ñoom suñuy aaya. Yàlla mu ne ndax duma leen xibaar li nga xam ne moo bon ci loolu? Mu ne safara gi nga xam ne ñooñu la nga xam ne moom lañ cey jëlee mooy safara gi nga xam ne moom la ñu dikk ñi nga xam ne dañoo gëm. Mu ne waaye ndaw muccuwaay wu bon. Mu teg ci nag benn misaal. Mu ne ay yéen ñi gëm, Yàlla mu ne tëral na ab misaal, mu ne déglu leen ko. Gaa yi nga xam ne dangeen leeni woo te duñu Yàlla. Misaal bàyyi noonu, gaa yi xam ne Yàlla ne gaa yi nga xam ne dangeen leeni woo te duñu Yàlla, mooy ñi nga xam ne suñu waxee Yàlla képp du ngeen nangu, suñu waxee ay waxu Yàlla képp du ngeen nangu, ndax da ngeen di bëgg ñu wax ñooñu wala ñu tudd ñooñu seeni wax. Yàlla mu ne donte sax yonent bi la, te mu leer na yonent bi Yàlla da koo setal, li Yàlla wax képp la doon wax
kese.
Su fekkoon dafa ñëwoon sax di wax waxu boppam, wax jii da ciy dugg.
Te def
Lu war na Alxuraan ni muy jàngale ak ni Yàlla di waxe. Yàlla ne inna alladina tad'uuna min dunillahi lan yaxluqu zubaaban walaw ijtama'u lahu. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne dangeen leen di woo te duñu Yàlla, duñu bind mukk weñ. Xam nga weñ yii di naaw, mouche, li tubaab jox mouche.
Weñ yi naaw, waaw, xam nañ ko de.
Yàlla mu ne duñu bind mukk ab weñ, donte ñoom ñépp dañ caa dajaloo woon. Bépp doomu aadama bu mën a doon wala lu mën a doon loo xam ne nit ñi dañ koy woo te du Yàlla, ñoom ñooñu ñëpp fu ñu mën a nekk ci àdduna bi ak nuñ mën a toll, ñoom ñëpp suñu dajaloo woon ne tey dañoo fas yéene
bind weñ,
defar ab weñ. Yàlla mu ne duñ ko mën.
Allahu akbar.
Xam nga léegi bind weñ lañ leen wax, weñ bind ko, mu ne duñ ko mën. Mu ne loolu sax dafa rëy, bind weñ. Xam nga weñ ni mu tuutee, mën ngaa xalaat na ah non mais weñ quand même, weñ wax dëgg Yàlla loolu maanaam loolu du dara, parce que dafa tuuti nangam.
war nañ ko mën a defar, loolu du dara.
Yàlla xoolal mu ne waxuma sax loolu, bindi weñ laa wax, bindi weñ dafa rëy, waaye wa in yaslubhumu zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu. Mu ne lii sax moo gën a garaaw, maanaam weñ boobu ak lu muy ndaw ndaw, su jëloon ci ñoom dara, su jëloon ci ñoom dara, doo ko mën a nanguwaat ca moom.
Allahu akbar.
Duñ mën a bind mukk weñ donte dañ caa dajaloo woon. Mu ne loolu sax dafa rëy. Li gën a doy waar mooy weñ boobu sax su ñëwoon jël ca ñoom dara, ñoom duñ ko mën a nanguwaat. Te science dem na ba trouver ne C'est ça, science dem na ba trouver ne weñ su jëlee ci yow dara, maanaam comme par exemple su dee sa ndox la, wala moo xam muy sa lem wala leneen lu mu mën a doon, su ñëwee di jël ci, su jëlee ci yow dara, su koy dugal da koy soppi leneen.
Science wane na ko, waaw.
Donc la muy jël ak lay nekk ca biiram du doon benn. Yàlla mu ne weñ boobu su jëloon sax ca ñoom dara, ñoom duñ ko mën a nanguwaat ca moom. Léegi lan la ca teg? Lu doy waar. Mu ne da'ufa taalibu wal matlub. Mu ne doye dina kii sàkku ak ca kamay sàkku ak ca kamuy sàkku. Nga xam ne kon kay toppe muy taalibe bi ak taalib, da'ufa taalibu, taalib moom la olof di wax taalibe. Ak taalib, taalibe foofu la jógee ci baatu arab boobu. Yàlla mu ne taalibe bi muy kay sàkku moom doye dina, ca kamuy sàkku it kooku it doye dina.
Wallaahi.
Muy sàkku mënta bind weñ, weñ sax su nangu woon ca moom dara mënu ko caa nangu, mënu koo jëlee ca weñ.
Yàlla mun a doye dina kay sàkku ak ca kami sàkku. Kon te loolu képp koo xam ne doo Yàlla yaa ngi ca biir, ak koo mën a doon, ak turu ak maam koo mën a xalaat nag mu ngi ca biir. Yàlla mu teg ci ne mooy aaya 74 bi, maa xadarullaha xaqa xadrihi inna Allaha la qawiyun aziz. Mu ne gëddaluñ Yàlla dëggi-dëggi gëddëm, te Yàlla kat ci dëgg-dëgg mooy ki am kàttan ki, mooy ki am baat ki. Nga xam ne ñàkk jox Yàlla gëddëm mooy waral ba suñ waxee ay waxam kepp, Yàlla lu mu wax, wa iza tutla alayhim ayatuna bayinatin. Nga xam ne doxalin woowu li ci gën a doy waar, ay nit ñoo ngi koy doxee tey, jàppee seen bopp ne ay nit ñu gëm lañ, te moo ne kat doxini ñu weddi lañ. Yàlla dana yakaadu, Yàlla dafa wax ne taarifu fi wujuhi alladina kafarul munkara ci aaya 72 bi. Suñuy tari ci ñoom suñu aaya yu leer yi, da ngay xàmmee ci xar kanamu ñi nga xam ne dañoo weddi. Kon ñi nga xam ne dañoo weddi, ñoom ñooy yor doxalin booba, ñoom ñooy def soo tuddee Yàlla ñu gis seen bopp, soo tuddee Yàlla kese ñu gis seen bopp, soo waxee waxu Yàlla kese duñ gëm. Loolu ñu weddi ñooy doxee noonu, te ñooñu nag ñoo nekk fii jàppee seen bopp ay way gëm, ñoo nekk fii jàppee seen bopp ay nit ñu gëm. Soo ñëwee di wax waxu Yàlla képp, nga xam ne yow Yàlla danga koo delloo gëddëm, danga koo delloo lamu moom, xam ne moom kenn képp moo bind te moo moom, moo ñuy wërsëgal, moo ñuy rey, moo ñuy àtte ëllëg, kenn fekk ko ci keneen ku mën a doon. Am na beneen sax, xam nga bii dafa wax ne maanaam duñ bind mukk weñ donte dañ caa dajaloo woon. Am beneen bu mu ñëw ne walladina tad'uuna min dunillahi laa yaxluquuna shay'an wa hum yuxlaquun. Mu ne amwaatun gayru axyain wa ma yashmuruun ayyaana yubaasuun. Boobu muy nekk ci surat 16, surat Naxli. Mën ngeen a xool, soriwul ay verset, ay peut-être ay 15, 13, xëy na côté boobu du ko sori. Yàlla mu ne ba ay 20, du sori foofu, yaakaar naa ci côté 20 bi la. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne da ngeen leen woo te duñu Yàlla, binduñu dara te ñoom dañu leen a bind. Gaa yi nga xam ne da ngeen leen woo te duñu Yàlla, binduñu dara te ñoom dañu leen a bind. Mu ne ñoom sax ñu dee lañu nekk ñuy dund, te ñoom it duñu yëg kañ lañ leen di dekkal. Waaw kay, macha Allah. Ban verset la? 20, macha Allah, foofu la, 16, 20, macha Allah. Lii ci vidéo yu yàgg yi laa ci daan wax aaya yii nii. Yàlla mu ne ñooñu sax ñoom dee nañu nekk ñuy dund, te ñoom sax duñu yëg kañ lañ leen di dekkal. Si yaa ngi gis bu baax gaa yi nga xam ne dañ leen di woo te duñu Yàlla, ñoom binduñu dara te dañ leen a bind. Waaw, léegi ku bindul dara noo ko mën a tëkkalee ki bind? Koo xam ne day dund di dee te ka bind moo koy rey, waaye noo koy tëkkalee ka ko bind di ko rey te moom du dee mukk? Noo mën a tëkkalee yi? Xam nga lii sax wax dëgg Yàlla lii. Yow koo xam ne moom di koo bind, moom bindul dara te ka ko bind moo koy rey.
Te cheikh bi, wallahi wallahi, gars yi li ñuy dund, maanaam gis nga boo waxee Yàlla nee na, niñ lay attaqué sax day metti.
Dëgg la.
Waxu Yàlla, bu waxu Yàlla, yow waxu Yàlla da nga kaa mën a firi. Waxu Yàlla firiwul lii, yow wax tey.
Lu ne dañ lay attaqué façon attaqué bu nekk. Boo wonee Yàlla nee na, Yàlla nee na, c'est un problème fii Sénégal, xaw ma ci àdduna bi peut-être.
Loolu nag moom la Yàlla di wax ci 22 72, maanaam tuutee tey ñu dal ci kaw ñi nga xam ne ñooy tari ci ñoom suñuy aaya. Dafa mel ni mooy li may wax, dafa mel ni Alxuraan da leen ni lakk.
Wallaay, wallaay.
Dafa mel ni da leen ni lakk. Mais léegi xoolal rek li Yàlla di wax: ñi nga xam ne da ngeen leeni woote du ñu Yàlla, ñoom binduñu dara.
Wallaay.
Te ñoom seen bopp ñoom dañ leen a bind.
Wallaay.
Mu ne ñoom dee nañu, wala ñoom ñuy dee lañu, nekkuñ ñuy dund. Xam nga nekku ñoo xam dañuy dund di sax, déedéet.
Way, ay waay dee lañ de, dañuy dee.
Te ñoom du ñuy yëg sax kañ lañ leen di dekkal.
Ak kañ leen di rey, kañ lañ leen di rey sax duñ ko yëg.
Léegi yow ngay dund, ñu lay wax Yàlla rek ngay bañ. Te li tax ngay bañ Yàlla rek gi, ay nit la ñoo xam ne dangaa jàpp ne comme dangaa juddu fekk ay organisation, ay mbir yu ñu la jàngal, mu mel ni ñooñu dañoo am benn pouvoir bu ñu am ci yow, wala dafa am benn pouvoir bu ñu am ci diine, wala dañoo am cër ca diine, alors que loolu yépp amuñ ca dara. Ñoom binduñ la, mënuñoo bind seen bopp te mënuñoo sàkk dara, dara luñ mën a bind amut. Te ñoom dañ leen a bind, ñoom dee nañ, nekk ñuy dund, te ñoom seen bopp duñu yëg sa kañ lañ leen di dekkal. Loolu lan lay wane? Seen tële lay wane. Nee na leen du ñu bind mukk weñ donte dañ caa dajaloo woon. Mooy ne loolu sa dafa rëy. Su weñ nangu woon ca ñoom dara, su fekkoon ne weñ dafa jëloon ca ñoom dara, ñoom duñ ko mën a nanguwaat ca moom. Kon nga xam ne kon yow mi nga xam ne yaa gëm loola ca ñooñu, yow ku doye di nga. Ñooñu nga xam ne ñoom nga gëm, ñoom it ñu doye di lañ. Mu ne daw fa taalibu wal batlu, doye dina kay sàkkoog ca ñami sàkku. Léegi xoolal aaya bi ci topp, bi ci toppaat. Xoolal, indil aaya 22 bi nga xool lu mu ca teg. Ah, macha Allah, dëgg du ñaar. Moom inna benn mu ne walladina tad'uuna min dunihi laa yastati'uuna nasrakum wala anfusahum yansuruun. Mu ne gaa yi nga xam ne da ngeen leeni woo te duñu Yàlla, ñooñu munuñ leen a dimbale, ñoom sax munuñoo dimbale seen bopp. Xam nga loolu tamit wax dëgg Yàlla, ñi nga xam ne da ngeen leen woo te duñu Yàlla, ñoom munuñ leen a dimbale, ñoom sax munuñoo dimbale seen bopp. Waaye léegi ko mënta dimbale boppam nga yaakaar ci moom dimbal?
Doy na waar de.
Maanaam mbir yi tamit xel des fois da ciy am solo. Macha Allah, boobu laa doon wax muy 22 bi. Ilahukum ilahun wahidun falladina laa yuminuuna bil axira xulubuhum munkiratun wa hum mustakbiruun. Mu ne seen Yàlla ji jenn Yàlla la. Gaa yi nga xam ne gëmuñ alaaxira, ñoom la seen xol ñu wax ne taarif fi wujuhi alladina kafarul munkar ci aaya 22 72. Fii mu ñëw ne ci 16 22 xulubuhum munkiratun, nga xam ne ñoom seeni xol day bañ te ñoom dañuy rëylu. Te loolu ngay gis fii di da ngay gis ñoo xam ne dañ leen tuddee ay boromi xam-xam, xaw ma boromi xam-xam, ñu nekk fii soo leen ñëwee wax ñu naan waaw, ah, ñi xamuñ dara, nangam nangam, xeet boobu di rëy rëyloo ko garaaw garaaw. Fekk kii waxul ay waxam de. Même nit ki suy wax ak yow, su jëloon référence ak jox la, yow nga gëm Yàlla, yow jëlee référence bi vérifier. Yow kay wax lu mu xam ak lu mu xamul du solo si. Moom ñëw na wax na ne Yàlla de lii la wax, jël na référence bi jox la, yow jëlal xool. Yàlla nee ne duñ mën a, Yàlla mu ne ñoom ñi nga xam ne dañ leen woo te duñu Yàlla, di ñu bind mukk weñ donte dañ caa dajaloo woon.
Mu ne weñ sax su fekkoon ne dafa jëloon ca ñoom dara, duñ ko mën a nanguwaat ca weñ ba. Loolu di benn 22 72, ñu mu tuddati, ah c'est ça, 22 72. Mu ñëw ne ci 16 20, ñi nga xam ne da ngeen leen woo te duñu Yàlla, mu ne binduñu dara. Xam nga dafay fee dafa ñëw ne bind weñ. Xam nga bind weñ dañ day mel ni nañoo non, xëy na weñ mën na compliqué, mais kon mën nañoo bind leneen lu gën a simple. Fii mu ñëw ne la fee dala wax weñ, fii mu ne la binduñu dara te ñoom dañu leen bind ñoom. Mu ne ñoom ñuy dee lañu nekk ñuy dund, te ñoom du ñu yëg sax kañ lañ leen dekkal. Mu ñëwaat ci aaya bi mbokk mi indi dëgg du ñaar. Mu ne walladina tad'uuna min dunihi laa yastatiicuuna nasrakum wala anfusahum yansuruun. Mu ne gaa yi nga xam ne da ngeen leeni woo, mu nekk surat 7 verset 197, gaa yi nga xam ne da ngeen leeni woo te duñu Yàlla, mu ne ñooñu ñoom mënuñ leen a dimbale yéen. Yéen bind lañ doon, xam nga bind non grave, bind dafa xaw a rëy, parce que xëy na tamit maanaam bind dara tamit wax dëgg Yàlla ruu du caaxaan, ruu Yàlla rek moo ko mën a joxe, nangam nangam xeet boobu. Ñu ne waa d'accord, amul problème, parce que boobu dafa rëy. Mu ne waa léegi ñoom ñooñu noonu ñooñu ñoom mënuñ leen dimbale parce que ñoom seen bopp mënuñoo dimbale seen bopp.
Ñoo dimbali seen bopp wallaay.
Yéen dimbal ngeen di sàkku ca ñoom, xam ngeen ne mënuñoo bind, d'accord, loolu mbiru Yàlla kenn fekk ko te Yàlla rek moo mën a bind ruu, Yàlla moo mën a defar ruu, nangam nangam xeet yooyu comme ni ñu koy waxee ko léegi, d'accord. Waaw léegi Yàlla mu ne ñoom mënuñ leen a dimbale. Waaye léegi ku la mënul léegi yow ku la mënul dimbale loo koy doyee?
Moo ma jaaxal.
Loo koy doyee? Koo xam ne mënta dimbale boppam sax yow ba di lay dimbale loo koy doyee?
Moo jaaxal moom.
Waaye léegi yow kooku sa war na jar ba suñu waxee Yàlla ngay mer, te yow Yàlla moo la gàddul sa lépp. Yow sa dund sax loolu ci Yàlla la aju. Yow yaa yëgul ne ci Yàlla la aju, ndax Yàlla moo ne wa ma min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha. Li yii sa domaine yi benn jour dinañ ci ñëw incha allah. Yàlla mu ne amul benn daaba bi dox ci kaw suuf lu dul ne moom moo la gàddul wërsëgam. Waaye loolu day fekk nit ki dem ba yëg ne moom mission bu Yàlla lay dox ci kaw suuf. Te képp ku yeewu ci loolu nag laa wax te gëm ko, seetool sa dund, xoolal sa dund ni muy doxe, Yàlla da lay ubbil buntu xéewal yoo xam ne doo ko sax xelaat.
Lu leer.
Li mu wax ne wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuquhu min haythu la yaxtasib. Loolu képp koo xam ne da ngaa delloo Yàlla lam moom, yow da nga koy gis, yow muy leer, yow da ngay xam ne yow mbir yi doo ci dara. Yow ku bàyyi xel Yàlla ku ne, Yàlla moo lay defal ay génnuwaay, moo lay defal ay solution, te Yàlla da lay wërsëgale foo ko foogeewul. Loolu moom képp ku delloo Yàlla lépp lu moom, xam ne moom kenn képp a fi nekk, xam ne yow ñëwoo fi ngir sa bopp.
Lu leer.
Affaire boobu di def 5 minutes. affaire bi Waaw, xam naa gars yi suñ mënee tapoter comme ni nga xam.
Gars yi tapote leen waay. Tapote leen, tapote leen live bi, commentaire yi moom xasee ba tijjeeku, gars yi dañuy commenter rek.
C'est ça, suñ mënee tapoter dina am solo quoi. Xëy na du ñàkk dafa am ñuy signaler wala xeet yooyu peut-être.
Waaw, peut-être loolu lay demee. Tapote leen, envoyé cœur yi.
Suñ ko mënee tapoter pour mu Dina am solo daal.
Envoyé cœur yi, xam nga, jàppale ak bagage yi mu jëm kaw, macha allah.
C'est ça, maanaam xam nga léegi, maanaam nit ki yow su fekkee ne yow par exemple su la leeree ne yow mission nga dox ci, mooy li ñu daan naxa bu njëkk ba, dañu daan naxee naan maanaam diw mooy xalifaab Yàlla ci kaw suuf, nangam nangam xeet yooyu. Ma ne leen ñun ñëpp ay xalifa Yàlla lañ, loolu Alxuraan a ko wax. Su ngeen demee surat 6 verset 165, mi verset ba ca mujj, Yàlla moo wax loolu: wa huwa alladi jaalakum xalaa'ifa al ard. Yàlla moo ñu def ñun ñëpp ñu nekk kuutaayul suuf. Te loolu Yàlla waxu ko sax benn yoon ci Alxuraan. Nit ku ne su gëmee mu leer ko, su gëmee bàyyi xel ba mu leer ko ne moom mission bu Yàlla lay dox ci kaw suuf, Su ma waxee mission bu Yàlla, mooy la muy def ak la muy dox. Dafa war a nekk loo xam ne da koy dox ngir loo xam ne day jëriñ nit ñi ci kaw suuf, ci lu mu mën a doon nag. Ndax Yàlla moo ñu fi indi, kenn ku ci ne mu am fu mu la féetale. Damay wax ne nekk giñ bokk dajee fii ci suuf, mission la boo xam ne ñun ñëpp dañoo war a nekk ñoo xam ne dañuy defar ak a baaxal. Kenn su nekkee ci loola, ñëpp ñëw taxaw di ko jàppale ci loolu. Ngir lan? Ñu am résultat bi gën. Comme ni nga xamee ne rek noonu nga ko gisee ci live bi par exemple. Maa ngi ñëw toog, Xorom ñëw na, Pape Malle ñëw na, Muslim mu ngi fi, Fadal mu ngi fi, gaa yi tapoté ak ñiy partagé ak ñiy seetaan di rafetlu di joxe cadeau, ñépp ngir lan la? Ngir bëgg rek nit ñi jëriñ.
Képp.
Gis na mentalité boobu moom la nit ñi war a yor ci kaw suuf. Lépp lu waay di def ci lu baax, ñépp gëm ne ñun lañ koy defal. Kenn ku ci ne lam ca mën mu def ko ca. Lépp lu waay di def ci lu baax, kenn ku ci ne gëm ne lii de man lañ koy defal. Lum ca mën nag mu def ko ca te Yàlla tax. Mbiri dëgg-dëgg foofu la nekk. Mentalité boobu nag suñ ko yoree rek, da ngay gis ne même suñu nekkin ak suñu dundin day jàppandi, day yomb, te nit ñëpp dañuy mën a jëriñ.
Macha Allah.
Waaye dafa am ñoo xam ne ñooy ñëw di détourner nit ñi ci loolu. Nga xam ne nit ñi la Yàlla namm ca ñoom, ñoo ñooy ñëw di am lu ñuy signaler ci wet gi. Am ñoo xam ne Yàlla nattu na leen ba dañuy bàyyi xel signal yooyu. Man dey wax dëgg Yàlla ak gaa yi fi ne nii moom, xam naa ne gaa yi seen signal yooyu ñuy signal ca wet ga, ñun moom gumba nañ ci moom, gumba. Waaw, yooyu moom mucc nañ ci moom. Maanaam ku koo xam ne da ngaa gisee signal, dem ba xool signal ba fa mu yegg, fa mu yegg, nga xam ne lii ay dóor yu mat sëkk la, xam ne lii imposture la, ay nax la yu mat sëkk. Nit ñi naan la non, yow nga jugee foofu ñëw ci ka nga xam ne moom moo waral lépp, moo la bind, moo lay wërsëgal, moo lay rey, moo lay àtte ëllëg, nga nekk ca moom, ñu naan la waaw, yow da ngaa war a topp signal bi. Nga ne laa, signal boobu kay sa waaye gas suul sax laa ko bëggoon a def su ma ci amoon.
Waaw, signal boobu kay gas suul rek.
Waaw, ngay si signal boobu gas suul moom, gas suul sax est-ce que du oyof? Ma dama koy lakk ba pare gas ko suul, parce que gas suul day oyof quoi. Ëllëg keneen mën na, su ëllëgee keneen mën na koo sulli.
Waaw, keneen mën na ñëw di gas rek far sulli.
Waaye dañ koy kayaase ba pare, lakk ko ba pare, gas suul.
Waaw, wala nga def lakk ko ba mu nekk dóom nga sànni.
Nga xam ne ku ko gis sax du xam lii lan la doonoon.
Macha Allah.
Moo tax dafa am yoo xam ne dafa mat a xam. Moo tax nit su xasee, te dafa neex nag quoi, soo xasee dellu ci Yàlla, yëg-yëg bi ngay am, li Yàlla di wax ci aaya boobu 22 74, maa xadarullaha xaqa xadrihi, gëdd luñ Yàlla dëggi-dëggi gëddëm. Loolu Yàlla di wax, yow soo demee ba yëg loolu ci sa xol, nga xam ne nit sax suy wax, wax bi gën a ndaw su jéggee mel ni day tàbbi ci loo xam ne maanaam ci àqu Yàlla da koy jéggi. Yow ci saasi da ngay yëg-yëg boo xam ci sa xol, waaye des fois sax da ngay tiit, day mel ni da lay tiit, te day wax rek nga ne i waa kii lu mu wax ni lii grave.
Waaw, bien sûr, loolu kay dafa li may dal saa ko bari.
Da nga naan bay yow kii li mu wax garaaw na de. Te ñoom ñi koy wax le plus souvent duñ ci sax bàyyi xel, duñ ko yëg. Dañuy wax wax yu garaaw te ñoom duñ yëg ne li ñuy wax garaaw na, ndax dañoo nekk ci loo xam ne Yàlla dañ koo joxul benn gëdd, ay yeneen i nit wala yeneen i mbir lañ jox foofu gëdd. Ñu miin loolu dem ba jàpp ne mbir mi lii rek la. Loolu mooy jur problème boobu. Waaye nit ki kon su kennalee Yàlla ci jëmmam, ndax ku mën a doon keneen koo xam ne da koy wut a joxoñ, Wala mu jàppee ko dara, ku mën a doon nag, ku mën a doon, mënta bind weñ. Ña nga xam ne ñoom ñëpp dañ leen di woo te duñu Yàlla, ak cër bu leen nit ñi mën a jox, ak gëdd gi ñu leen mën a jox, ak dayo bu ñu leen mën a jox, ñoom ñëpp suñu dajaloo woon ne tey dañuy créer weñ, duñ ko mën mukk, duñ ko mën mukk, mukk la. Lan yaxluqu jamais, duñ ko mën jamais, donte dañ caa dajaloo woon. Te loolu sax day rëy ca ñoom. Xoolal, ma am li am solo mooy Yàlla sax nam leen di doyo dalee. Du ñu bind mukk weñ donte dañ caa dajaloo woon. Mu ne ah, loolu sax dafa rëy ca ñoom. Weñ sax su jëloon ca ñoom dara, duñ ko mën a nanguwaat. Kon ñoom bind weñ rëy na ci ñoom daal, ndax dañ naan non, xëy na affaire ruu nangam nangam xeet yi. Mu ne non, garaawul, waaye weñ sax su jëloon ca yéen dara, du ngeen ko mën a nanguwaat. Lan lay jàngale? Seenu doyadi. Waaye lan lay jàngale? Li tubaab di wax ingéniosité, mooy xereñteeg Yàlla. Te la mu créé moom ca boppam, ba loo ko xeeb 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 xeeb, Yàlla def ca moom lu jommal ñëpp.
Waaw, lu jommal ñëpp, wallahi.
Yàlla ni muy jàngalee dafa li mooy wax seetantal dafa am solo. Maanaam loolu Yàlla di wax ba tax du tax mu jël exemple weñ, ne weñ booba su jëloon ci ñoom dara, duñ ko mën a nanguwaat. Damay wax ne ñiy wax naan Alxuraan loolu yonent bee ko bind, nangam nangam xeet yooyu, di wax seen waxu ré, maanaam seen waxu umpule yooyu. Aaya bi rek misaal la ci. Yonent bi naka la mënoon a xamee ci jamono boobu ne weñ maanaam nii lañ ko bindee moom?
Waaw.
Lu muy ndaw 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 ndaw, particularité bii da ko am. Ndax moom dafa amoon laboratoire boo xam ne da ci doon disséquer ay weñ pour xool weñ bi exactement moom système digestif am naka la tëddee, nangam nangam, ba moom su ingurgité dara léegi loolu naka lay mel.
Lii rek day wane ne alxuraan ci Yàlla la bawoo.
Lii ki ko sàkk rek moo ko mën a wax, ki ko sàkk moo ko xam.
Ki sàkk weñ bi rek moo mën a xam li exactement.
Te ay détails yu ndaw la de. Xam nga fi mu toll nii, yii nii détails yu ndaw a ndaw a ndaw la yoo xam ne nit dina dem ci Alxuraan naan waaw nangam gii nangam, fekk dañuy indi benn aaya, aaya bi day ëpp ci biir aaya ba. Gis nga ñi wax naan yonent bee ko créé, xoolal de, aaya bi dafa ëpp. Gis nga ñi nga xam ne dañ leen woo te duñu Yàlla, bind weñ ni mu rëyee ca ñoom, bañ leen ne sax weñ su nangu woon ca ñoom dara. Ñi nga xam ne dañuy wax naan Alxuraan yonent bee ko bind, aaya bii sax daa ëpp ca ñoom. Benn partie ci aaya boobu rek, wa in yaslubhumu zubaabu shay'an la yastanqizuhu minhu, ñoom partie boobu rek doy na leen sëkk. Weñ boobu su jëloon ca ñoom dara, duñ ko mën a nanguwaat ca moom, doy na leen sëkk. Kon ñoom it seen idée yooyu, ña nga xam ne dañuy woo ku dul Yàlla ni ñu doyade, ak ña ñuy woo ñoom nañu doyade, ñoom it seen idée yooyu noonu la doyade. Kon nit ki yow sa bopp, su la Yàlla defalee ndimbal ba nga delloo ko la mu moom, ba ay waxam doo ko yemaleeg lenn waxu kenn ku mën a doon, kenn ku mën a doon, nga delloo Yàlla gëddëm ba li mu waxal boppam nga gëm ko. Képp ku ñëw wax la lu wuuteeg loolu nga weddi ko, képp ku saxal lu wuuteeg loolu nga weddi ko. Loolu ku ko Yàlla dimbali ba mu dem ba xam loolu, ba loolu leer ca moom, mu di ko dund, nga xam ne yow signal yi defatu ci yow dara, parce que wax yi ku ci xasa yeewu jeex na de. Ah, maam diw naa uuf taluma, imaam diw uuf sama yoon new ci, cheikh diw uuf loolu saay soo ma waxee cheikh diw su ma neexee may la sama maam, su ma neexee may la ngóor. Su dem ci vidéo yu njëkkee doon laa daan waxee, may ay nit may leen baa nga ñëw ñu naan la ay sëriñ diw nee na, imaam diw nee na, cheikh diw nee na ak ngóor, mais ñoo bokk yem ci diine, amuñ ci tuus, diine Yàllaa ko.
Leer.
Yàllaa ko moom. Waxu Yàlla képp a cay dox. Yonent bi nekk na fi ba bàyyi ko fi, waxu Yàlla googu képp la toppoon. Te lii mooy njàngaleem Yàlla, lii mooy li sax, lii mooy li wér. Kon nit ki su ko Yàlla defalee ndimbal bam delloo ko li mu moom, fi ko Yàlla yemloo mu yem fa, li ko Yàlla topploo mu topp ko, li ko Yàlla gëmloo mu gëm ko, li ko Yàlla topploo wul mu ñàkk ca soxla, ñàkk ca soxla, du ko sax lijjanti. Ndax damay wax ne dafa am benn ay aaya yoo xam doon naa ko, muy surat 7 verset 1 2 3, surat 7 verset 1 2 3. Yàlla di wax ne alif lam mim sad kitaabun unzila ilayka fala yakun fi sadrika harajun minhu li tunzira bihi wa dhikra lil muminin. Mu teg ci ne ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa xalilan ma tazakkaruun. Yàlla mu ne mu wax yonent bi ne ko ab téere bu ñu wàccee mu jëm ci yow. Mu ne loolu téere boobu bul am benn jafe-jafe ci sa dënn ci loola muy tukkee ci loolu. Ndax téere bi li ko tax a jóg lan la? Ngir nga xuppee ca ak di ca fàttalee ñi nga xam ne dañoo gëm. Ginnaaw gi mu wax ne ab ndigal la ci Yàlla teg. Yàlla ne ittabihu ma unzila ilaykum min rabbikum wala tattabi'u min dunihi awliyaa xalilan ma tazakkaruun. Yàlla mu ne topp leen li ñu wàccee ci yéen mu jugee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay, waaye mu ne néew na ñuy fàttaliku. Topp leen li ñu wàccee ci yéen mu tukkee ci seen borom, muy li ñu wàccee ci yéen mu jugee ci seen borom. Xool leen loolu, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Yàllaay wax de, topp leen li ñu wàccee ci yéen mu jugee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Yàllaay wax de. Te lan la wàccee ci ñun mu jugee ci boromam, mu jugee ci borom bi? Kitaabun unzila ilayka bi mu wax ci verset 2 bi. Kitaabun unzila ilayka, ab téere bu ñu wàccee mu jëm ci yow. Téere boobu ñu wàccee mu jëm ci moom, téere boobu moom la jottali. Moo tax mu wax ne ittabihu ma unzila ilaykum, ndax li mu wàccee mu jëm ci yonent bi ngir lan la? Ngir yonent bi jottali ñu ko. Kon téere boobu la ñu wàccee mu jëm ci ñun. Mu ne kon topp leen li ñu wàccee ci yéen mu jugee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Kon ku topp lu dul téere bi Yàlla jàppee ko wéeruwaay, ci ndigalu kan ngay dox?
Ndigalu seytaane xanaa.
Ah, mu ngi noonu. Jërëjëf Abdul Halim. Maam kooku ci ndigalu kan lay dox? Koo xam ne day topp lu dul téere bi Yàlla di ko def wéeruwaay, ci ndigalu kan lay dox? Waaye xoolal Yàlla lam ca teg, néew na ñuy fàttaliku. Ça veut dire que ñiy jëfandikoo seen xel di xalaat ak di fàttaliku Yàlla ci lu mu mën a doon, ñooñu ñu néew lañu. Donc su fekkee ne dañoo ñëw di wax nit ñi naan waaw ñii nangam ñii nangam, problème bi yëpp c'est normal, yéen bëriwu leen, yéen nangam, ana bëri gi ak bëri gi luy njëriñ li am solo mooy dëppoog li Yàlla wax. Su fekkoon ne mennum yow képp yaa koy def ci kaw suuf, bu ci am benn problème. Man da wax dëgg Yàlla, pas-pas boobu laa yor. Li Yàlla jàngale ma gis ko, xamal ko sama bopp, moom duma ko yemaleek leneen lu mu mën a doon ci kaw suuf, leneen lu mu mën a doon ci kaw suuf.
Donte man kenn képp maa koy dund, te loolu ñi ma xam ñëpp xam nañ loolu ci man. Ñi ma xam man dëgg-dëgg xam nañ loolu ci man. Man wutuma wéttal ci mbir, naa xam ne lii mooy dëgg rek. Su ma ci nekkee, xam gi may xam ne lii mooy dëgg, loolu daf may doy. Yàlla mi nga xam ne mooy ma Yàlla mi nga xam ne moom mooy ki ko saxal, mooy doon sama wéttal ci loolu. Mooy li may faral di wax ne man jafe-jafe bi ma am mooy dëgg mooy sama jafe-jafe. Man personne yi duñ sama problème. Mooy wax ne maanaam man personne yi duñ sama problème, man principe yi ñooy sama problème. Su ma leeree ne lii mooy dëgg, adduna bi yépp suñu waxoon le contraire, sama yoon newu ci. Ndax Yàlla defal na ma ndimbal, am naa mentalité boobu, loolu du problème ci man. Fii ba ñuy commencé di fi wax yenn waxi fii ci réew mi, nit ñi lu ne wax nañ ko, kii dafa dof, kii dafa nàngam, kii dafa lii, waaye man loolu sama yoon newu ci. Ndax li may wax damay mën a maa koy gisal sama bopp, mën koo wane, nit ku ne mën koo gis. Donc nit ñi gis-gis bu ñu am ci man du nekk problème ci man. Kon yéen ñi nga xam ne tamit yéen a nekk seeni kër, ñuy wax ne yéen da ngeen a weddeeg, yéen ay yéefar ngeen ak yéen nàngam, bu mu leen yëngal. Ñi leen koy wax tey, Yàlla xam na ko ci kanam tuuti. Te commencé na de, depuis ay at commencé na. Dama koy wax képp ku nekk ci barab ñu la koy wax, li am solo mooy yow wax leen li Yàlla wax rek te pare ci. Soo leen demee tuuti, da ngay gis ñiy dellu si naan: "Ah yow, lii waxoon nga ma ko de, ma ko doon weddi, waaye lii de dem naa ba gis ne lii daal dafa mel ni mooy dëgg daal." Foofu la ñuy mujj. Te loolu ñi yeewu ci wax ñi ñëpp daanaka mën nañ, ñoom mën nañ am expérience boobu par rapport ak ñi leen wër. Waaw, moo tax affaire yi, wax dëgg Yàlla, macha Allah, sant Yàlla. Non, man sax loolu man du ma ko jàppee dabe en réalité ki Papiko. Man damay jàpp ne rek yow waxtu bi nga war a yeewu moo jot rek. Des fois nit daf may woo ne ma: "Ah man de damay réccu li may yéex a gis say vidéo nangam." Ma ne ko déedéet, ma ne ko loolu jarul réccu. Li am solo rek mooy, ma leen loolu, ma ne ko loolu jarul réccu. Li am solo mooy Yàlla dogal na yeewu nga ci mbir yi, loolu mooy solo si. May leen mbiru Yàlla amul lu ci yéex, amul lu ci yéex de. Dama ko daan misaal ay 2017, 2018. Ma ne leen comme par exemple su fekkoon ne dañuy maam, su fekkoon ne dañuy voyager, voyage bi train lañ koy defee. Man ma jëlee train bi ca départ am ci gare ba fa nga xam ne fa la départ, benn destination lañ am ñun ñëpp. Am ñoo xam ne dañoo jël train bi en cours, comme dañ ko jël maanaam ci gare yi nga xam ne dafa nekk ci diggante bi, mais ñoom ñëpp benn jubluwaay bi lañ am, benn yegguwaay bi lañ am. May leen ñi jiitu, sens bi ñuy ëppee ñi nga xam ne dañuy dugg ginnaaw gi mooy paysage bi nga xam ne jot nañ koo gis ci biñ déparé ba yegg si foofu nga xam ne kooku fa la yéegee. Te kooku am na possibilité su ñëwee ba yegg si paysage bi yëpp mu mën koo xoolaat moom. May leen kii ancienneté la lay ëpp ak assise, ki ñu ko assise boobu moo xam ne moom ëppalee na la ko, ndax dangaa ñëw fekk ko ci. Yow tamit soo doxee tuuti da ngay am assise boobu. Ña nga xam ne ñooy duggee ci yeneen gaar yi, suñ ñëwee yow dañuy fekk yow nga dëgër ba pare. Xam nga di nga leen mën a bàyyiloo xel, di nga leen mën a yee. Nga xam ne kon li am solo mooy arrivé ba. Moo tax macha Allah, dëgg du ñaar. Lii sax moo tax tamit dina baax tamit suñ xasee commencé ñu bàyyi commentaire yi, dina ci am solo des fois tamit ba tey, parce que lii ak ndollente la. Loolu moo tax Yàlla di wax ne, yaakaar naa su ngeen demee ci surat 3 verset 101, Yàlla di wax ne: yaa ayuha alladina amanu ittaqullaha xaqa tuqaatihi wala tamuutunna illa wa antum muslimuun. Ça veut dire que kon arrivé bi mooy solo si. Yàlla ne ee yéen ñi gëm, na ngeen bàyyi xel Yàlla dëggi-dëggi bàyyi xel, Te bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu. Bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu. Sourate 3 verset 101, je crois bien. Bu leen dee lu dul ne da ngeen a nekk ay muslim ñoo xam ne dañoo jébbalu, loolu mooy muslim. Yàlla mu ne ee yéen ñi nga xam ne da ngeen a gëm, na ngeen bàyyi xel Yàlla dëgg-dëgg bàyyi xel, te bu leen dee lu dul ne kon da ngeen a doon ay muslim. Kon bu leen dee lu dul ne da ngeen a jébbalu. Kon solo si mooy arrivé bi, te dafa am lu ci neex. Li ci neex mooy dafa am ay jamono Yàlla ci xereñam benn nit boo xam ne dafa mës a envoyé question di laaj ne ci misaal naka la ñuy tuubee, di laaj xeetu question yooyu, ndax mu ne moom c'est ça. Après waxtasi bu moo ci topp, muy wax ne moom wax dëgg Yàlla moom daal bëri na loo xam ne da koo def ci yi nga xam ne dañ koo jàppee ay safaan, yi nga xam ne dañ ko jàppee safaan yoo xam ne comme li ñuy tuddee ay moy Yàlla. Mu ne daanaka moom yooyu presque benn moom nee na daanaka yëpp la doon def. Muy laaj léegi naka la war a tuubee. Lii bëri na sax ñu ma koy laaj. May leen tuub amul ay formalité, maanaam pas-pas la am. Mooy yow dem nga ba gis ne kat ni nga doon doxee kat bokkut ak doxin wi war, bokkut ak doxin wi war. Yaa dem ba gisal sa bopp, nga conscient ci ne man kat ni ma doon doxee bokkut ak doxin wi war, ndax doon naa def ay mbir yoo xam ne Yàlla da koy tere. Te it moo xam nuuroon nga ci, mën nga wax ne yàgg naa ca, yàgg naa koo def, def naa lii, def naa lii, def naa laa, lu ne nga ne yow def nga ko. Nga dem ba benn jamono nga ne yow kat dangaa bëgg a dellu ginnaaw ca loolu, tuub dellu ca Yàlla. Ma ne leen loolu du daraay problème. Waxtu wu loolu teewee ci yow, yow def ko te jëmmi Yàlla ji tax. Te may la nag am nga sens it, am nga sens. Waaw, fi mu toll nii lii moom dina dimbale ñu bari. Am na ci ñoo xam ne des fois dañuy dem ba jàpp ne ñoom moom luñ mën a def, lu mën a doon, suñ deewee luñ gàtt gàtt faaw Yàlla mosal leen tuuti moom, ndax ñoom xam na ne
faaw ñu laal safara. Sama comme sama genre gi moom yee.
Yaa ñoo xam ne ñoom jàpp nañ ne def nañ ci seen dund loo xam ne moom ëllëg lu maanaam lu waay gaaw gaaw balaa dara di xew ñoom faaw ñu mosaale dara ñoom.
Ñoom faaw ñu mos, waaw, faaw ñu mos, waaw, faaw ñu mos de. Mais cheikh bi noonu la amee tamit ñoo xam ne dañoo gëm ni ñoom it nit ay jàpp seen loxo dugal leen àjjana.
Waaw, non, waaw, mais am na ci ñoo xam ne sax gëm nañ ne nit dina jàpp ci seen loxo dugal ko àjjana, waaye ñoom it gëm nañ ne kooku lu mu gaaw gaaw danañ mos.
Waaw, parce que am na ñoo xam dañ naan dinañ dugg safara mais duñ fa yàgg.
Non, wax non, loolu sax non, yooyu wérul. Mais am na ñoo xam ne ñoom dañuy waxuma ñoom, waxuma yàgg ko, waaye ñoom pour ñoom ka lañ war a xettali ñoom lu mu gaaw gaaw balaa ñëw dara fekk ñu pëndal leen tuuti moom.
Dafa ñu
Xam ne ndax ñoom gëm nañ ne ñoom li ñu jëf ci seen dund, wax ñoom li ñu jëf ci seen dund, maanaam lëj na lëjin woo xam ne maanaam pour ñoom ñu mucc du yomb. Moo tax may ne li mu laaj mooy pas-pas. Xam nga suñ borom li mu wax ne qul yaa ibadiya alladina asrafu ala anfusihim laa taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamian innahu huwa alghafuru rahim. Mu tekki ne wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu, ak aaya sa topp mu ngi nekk ci suratu Zumar, surat 39. Te problème bi mooy Yàlla li mu wax yonent bi ne ko waxal ne ñi nga xam ne dañoo yàq ci seen bopp ne bu ñu naagu ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Ça veut dire que ñoom bu ñu maanaam bu ñu désespéré ci yërmande Yàlla, ndax Yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Yàlla soo waxee day jéggale bàkkaar yépp nag, fii la nga xam ne nit ki dafa war ci moom mu réformé wu.
Nit ki soo daan bokkaale Yàlla, bokkaale bi gën a rëy wala bokkaale bu gën a ñaaw ak bu mën a doon, soo ko daan def, nga dem ba benn jamono, moo xam da nga daan woo keneen ku dul Yàlla, teg ko ci palaasu Yàlla, wala nga doon topp ndigalu keneen ci diine ku dul Yàlla, wala nga doon jëf lu la Yàlla digalut, wala nga doon fi la Yàlla yemloo ci mbir yi nga ko daan jéggi, wala nga daan jëf loo xam ne lu Yàlla di tere la. Yooyu yëpp soo ko daan def, ak lu mu rëy rëy, ak lu mu bari bari, ak lu mu yàgg yàgg, bul désespérer mukk.
Ci yërmande Yàlla.
Yàlla day jéggale bàkkaar yépp. Kon yow tuubal nga jéggalu. Soo tuubee jéggalu ba noppi nag, dafa am lu ca topp. Mooy léegi yow da ngay réformer wu, mooy da ngay defaraat sa toogaay. Ginnaaw boo defee lu mu lay wax, wa anibu ila rabbikum wa aslimu lahu min qabli an yaatiyakum al azab summa la tunsarun. Mu ne na nga tuub dellu ci Yàlla te jox ko sa lépp, te jébbal ko sa lépp. Ndax fee lu mu wax, wala tamuutunna illa wa antum muslimun, ci surat 3 verset 101. Bu leen dee lu dul ne da ngeen koo jébbal seen lépp.
Bopp seen lépp, waaw.
Kon fekk yaa ngi dund deewagoo, fexeel ba balaa nga fi bàyyi ko lu mën a xew, nga dellu ci Yàlla, jébbal ko sa lépp.
Lu leer.
Balaa mbugal ma di leen dikkal te du ngeen am ku leen dimbale. Mu am lu mu ca teg nag, macha Allah, loo xam ne jamono bu ne dañ koy fàttali, day ñëw di gën a dëggal lii. Mu ne wattabihu ahsana ma unzila ilaykum min rabbikum. Macha Allah. Mu ne te ngeen topp li gën a rafet li nga xam ne moom lañ wàccee ci yéen, mu jugee ci seen borom. Te loolu la Yàlla wax ci surat 7 verset 3. Mu ne topp leen li ñu wàccee ci yéen mu jugee ci seen borom, te bu leen topp lu dul loolu di ko def wéeruwaay. Yàlla mu ne kon ginnaaw bi nga tuubee dellu ca moom te jox ko sa lépp, na nga topp la gën a rafet li nga xam ne moom lañ wàccee mu jugee ci sa borom. Lan lañ wàccee? Lan mooy li gën a rafet li ñu wàccee mu jugee ci suñ borom? Te Yàlla wax na ko ci suura 39 ba tey, verset 23: Allahu nazzala ahsana al hadith Kitaaban mutashabihan mathaniya taqsha'irru minhu juludu alladhina yaxshawna rabbahum thumma taliinu juluduhum wa qulubuhum ila dhikrillah.
waaw.
Mu ne dhalika hudallahi yahdi bihi man yasha wa man yudlilillahu fama lahu min haad. Li gën a rafet lu bàyyi ko ci suñ borom, loolu mooy ab téeréem. Kon yow mi nga xam ne defoon nga ay moy ci mbir yu la Yàlla di tere, nga wan ginnaaw li la Yàlla tere, ba nga wan ginnaaw tere gi la ko Yàlla tere, dem di ko def. Soo saxoon ci loolu, donte durée bu yàgg la, nekk tamit durée bu chargé, ndax yooyu yëpp day am. Am na yoo xam ne du yàgg mais day chargé, am na yoo xam ne day yàgg chargé, am na yoo xam ne day yàgg te du chargé, yooyu yëpp da ciy am. Donte yii yëpp da ko boole woon dajale, yow bul désespéré ci yërmande Yàlla.
Ci yërmande Yàlla.
Bàkkaar yëpp.
Macha Allah.
Te li gën a neex nag foofu lay ñëw, maanaam soo tuubee dellu ca Yàlla tey jëf lu baax, gis nga ñaawteef ya nga jëfoon, foofu la chance bi nekk. Kon nit ki di réccu wala nangam, déedéet, bul tàbbi ci loolu, déedéet.
Gis nga yooyu nga daan jëf yu ñaaw yooyu ngay wax noonu, yooyu nga daan jëf noonu, yooyu noonu lu mu bari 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 bari, xam nga Yàlla lu mu ci wax? Nee da koy soppi defal la ko ay rafet rafet.
Allahu akbar.
Da koy soppi yu ñaaw yi, da koy soppi defal la ko ay rafet rafet. Li mu wax ci suratu Furqaan mu ne: walladina laa yad'uuna ma'a Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal dhalika yalqa athaama yudaaf lahu alazaabu yawma alqiyaama wa yaxlud fiihi muhaana. Xam naa suñ mënee xool surat 25 verset 68 ba verset 70.
25 verset.
Waaw, 25 68 ba 70. Mu ne: walladina laa yad'uuna maa Allahi ilahan axara wala yaqtuluuna annafsa allati xarama Allahu illa bilxaq wala yaznuun wa man yafal dhalika yalqa athaama yudaaf lahu alazaabu yawma alqiyaama wa yaxlud fiihi muhaana. Mu ne: illa man taaba wa aamana wa amila amalan saaliha fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanatin wa kaana Allahu gafuran rahima. Wa man taaba wa amila saalihan fa innahu yatuubu ila Allahi mataaba. Macha Allah. Yàlla ci yërmandeem, Yàlla ci yërmandeem gu yaatu, ci njéggalam, Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne duñu woo ku dut Yàlla di ko dendaleek Yàlla. Kon liñ doon wax sax, ñiy woo ku dul Yàlla di ko booleek Yàlla. Yàlla mu ne gaa yi nga xam ne, macha Allah, yéegal di 69 la, mën nga yéeg bi ci kaw 68, foofu la commencé. Gaa yi nga xam ne duñu woo ku dul Yàlla di ko booleek Yàlla, mooy ñi nga xam ne duñu bokkaale Yàlla te duñu rey bakkan boo xam ne dañu koo araamal ca ñoom lu dul ci dëgg, te duñu njaalo. Xam nga li ñuy wax sangewu naan, par exemple di wax ay fornication ak adultère, damay ne wax ne aaya bi rek dàq na loolu ñuy wax ñoom adultère. Damay wax ne différenciation boobu entre fornication ak adultère, loolu amul ci islam, loolu feneen lañ ko jëlee di ko jàngale. Moo tax soo ñëwee ci Alxuraan yépp fornication la tudd. Yàlla benn àtt la ci jàngale muy 100 yar su fekkee ne seede yam war a am am na ko. Damay wax ne aaya bi rek da koy dàq, ndax aaya bi ay extrême lay wax, ay extrême. Ci misaal, ñoo xam ne duñu woo Yàlla di ko bokkaale ak dara, ñoo xam ne duñu rey bakkan boo xam ne dañ koo araamal ci ñoom lu dul ci dëgg, ak ñi nga xam ne ñoom duñu njaalo. Xam nga loolu mooy melokaan wi gën. Mais nag léegi ñiy def le contraire nag, ñi nga xam ne dañuy woo Yàlla di ko bokkaale kenn, ñi nga xam ne dañuy rey bakkan lu dul ci dëgg, ñi nga xam ne dañuy njaalo, foofu la problème bi nekk. Ñi nga xam ne duñ ko def, ñooñu moom am nañ ndimbal, waaye ñi koy def nag, moo tax li am solo li ma doon wax sànq, ñiy wax ci wàllu adultère di ko saxal, damay wax ne aaya bi da koy dàq, ndax aaya bi ay extrême lay wax, ay extrême lay wax. Ça veut dire que bokkaale Yàlla, moo xam ci lu mu mën a doon, woo keneen ku dul Yàlla di ko booleeg Yàlla, rey bakkan bu ñu xaraamal ci yow lu dul ci dëgg, ak njaalo. Yàlla mu ne Yooyu nag ku koy def mii koo xam ne day bokkaale Yàlla, day woo ku dul Yàlla di ko booleeg Yàlla, ak koo xam ne dafa rey bakkan bu ñu xaraamal ca moom lu dul ci dëgg. Su ñu waxee bakkan bu ñu xaraamal ci yow lu dul ci dëgg, mooy koo xam ne comme par exemple dañoo habilité, comme ñu ne ku rey nit te tey ko, maanaam àtte bañ ko war a teg su dee rey nit ki, suñuy rey dañ ko war a rey parce que dañoo teg ci moom àtteeb rey te mu jaar ci yoon. Suñ tegee ci kawam àtteeb rey te mu jaar ca yoon, kooku dañ koo rey ci dëgg. Waaye suñ ko reyee ci neneen, loolu nekkul ci dëgg. Te jëmmi bakkan boobu dafa xaraam ci yow nga rey ko. Maanaam bakkan ci dëgg képp lañ ko war a rey. Su waxee ci dëgg lañ ko war a rey, mooy koo xam ne def na loo xam ne àtte bi rey la te ñu war ko koo teg, teg ko ko. Loolu nag nekkul ku génn ci diine, loolu nekkul koo xam ne dafa def adultère, yooyu wérul. Loolu nit ñi ñoo ko jàngale, du islaam. Ñu naan ku apostasier dañ koy rey, wérul. Koo xam ne dafa amoon soxna wala koo xam ne dafa amoon boroom kër, ñu ne su njaaloo dañ ko war a rey, dañ koy lapider, rajmu, loolu wérul, du njàngaleem Yàlla. Te aaya bi firnde la ci wala yes nuun, Yàlla njaaloo la tudd, tuddul leneen. Te ay extrême la aaya bii di wax. Mu ne wa man yafaal dhalika yalqa athama. Yàlla mu ne ku def loola mooy ku bokkaale Yàlla, mooy xam da ngay woo keneen di ko booleeg Yàlla. Su ñëwee ne la Yàlla nee na, nga naan waaw ay diw nag nangam nangam, diw nee na wala diw waxoon na wala nangam, yaa ngi ca biir. Wala nga rey bakkan boo xam ne dañ koo araamal ci yow, yaa ngi ca biir. Wala nga njaalo, yaa ngi ca biir. Njaalo wax naa li koy waral mooy jafeel gi nit ñi jafeel sëy. Su fekkoon ne ni Yàlla jàngalee sëy noonu la nit ñi doxee ci sëy, kon kenn du am soxla ci njaalo. Xanaa ku repp rek moom moo cay am soxla. Yàlla mu ne ku def loola dana dajeek ay lor, te mu ne kooku ëllëg dinañu ko fulal ay dumaam, muy ab mbugalam ca bis penc. Te foofu it fa lay sax. Ana ñan ñoo cay mucc? Pour wan la ne leen nit bul maam bul désespéré ci yërmande Yàlla. Feeg deewagoo bul désespéré ci yërmande Yàlla. Fexeel ba yow dellu ginnaaw la nga doon jëf nga bañ caa dellu, loolu nekk sa réforme. Ni nga war a doxee nga doxee ko, fi la Yàlla li la Yàlla toppaloo nga topp ko, fi nga war a yem nga yem fa. Mu ne illa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha. Ñen ñooy mucc ci dajeek lor yooyu? Mooy ki nga xam ne dafa tuub te gëm te jëf-jëf yu baax. Léegi nag lu neex li foofu lay ñëw. Kon nañ ci aaya ba ca topp ba ca toppaat mi 70 bi. Yàlla mu ne fa ulaika yubaddilullaahu, mu ngi nekk ci surat 25 verset 70, mu ngi commencé verset 68 ba 70. Yàlla mu ne fa ulaika yubaddilullaahu sayyi'aatihim xasanaatin. Yàlla mu ne ñooñu ñoo ñi nga xam ne maanaam yow mi tuub ginnaaw bi yooyu yëpp amee, même yooyu yëpp soo ko defoon ba pare nga ne ah man de lii yëpp def naa ko, waaye xam naa ne du lu gën, xam naa ne du lu baax, naa dellu ginnaaw te tuub dellu ci Yàlla sama borom. Sooy def nooy def sa réforme bi noo koy defee, da ngay tuub te gëm Yàlla tey jëf-jëf yu baax. Yàlla mu ne ñiy def loola, ñi nga xam ne ñoo def loola mooy ñi nga xam ne dañ leen di soppilal seeni ñaawteef def ko ay rafet rafet. Fa ulaika yubaddilullaahu sayyi'aatihim xasanaatin, mooy ñi nga xam ne Yàlla ji da leen di soppilal seeni ñaawteef ay rafet rafet. Waaw, lii ku ko xam Yow ndax war ngaa am maanaam mel ni kuy daw Yàlla, parce que nit ñi ni ñuy waxee, da ngay dem ba jàpp ne yow moom lu mën a xew da nga mos. Yàlla na la déedéet, Yàlla na la déedéet. Yaa ngi dund, deewagoo. Feek yaa ngi dund, am nga possibilité dellu ginnaaw. Fa ulaayka yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaatin wa kaana allahu gafuran rahima. Ndax yow Yàlla mii nga xam ne moom nga wax ne moom nga gëm, moom kuy jéggale la tey kuy jagle yërmande la. Moom turam yooyu, meloom yooyu, moom luy dëgg la ca moom. Nekkul ku lay wax lii talam lay wax nekkul ca moom de, déedéet. Su la waxee ne man jéggalaa koon la, jéggalaa koon la. Su la waxee ne la kuy jagle yërmande la, kuy jagle yërmande la. Moo tax mu ne illa man taaba wa amana wa amila amalan saaliha. Waaye nag dafa gis nga da ngay tuub, gëm tey jëf-jëf yu baax. Mu ne fa ulaika yubaddilu llahu sayyi'aatihim xasanaatin. Yàlla mu ne ñooñu mooy ñi nga xam ne Yàlla ji da leeni soppilal seeni ñaawteef ay rafet-rafet. Waaw, léegi yow soo jëfoon jëf yu bari, dem ba jàpp ne man moom lonku naa, man lu mën a xew faaw ma mos, ndax yi ma jëf ni mu bare. Ñooy le waay sa waay na dooni conteneur, na dooni ay cargo sax du problème. Gis nga sa cargo yu rëy yooyu, sa conteneur yooyu nga jëf noonu, lu muy ñaawteef yu bari yooyu, lu muy bari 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 bari, lu muy bari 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 bari, dañ la koy soppilal ay rafet rafet. Xanaa kon yaa bari la ay rafet rafet.
Waaw, mu nekk ay cargo yu rafet yu rafet yu bari sax.
Mu mel ni yow li gars yi di wax blanchiment, loolu blanchiment, yow léegi dañ laa blanchir yow. Si ay soxla yow ma jëfoon ay ñaawteef ba ne man li ma yenu ci bàkkaar kenn xamul nu mu toll. Yow moomu soo defee lii Yàlla wax, nga tuub, gëm Yàlla tey jëf lu baax, ñaawteef yi lu muy rëy rëy dañ la koy soppil ay rafet rafet. Xanaa kon yaa bari le. Kon lu ma yéex a lii lu ma ci maam lii lu ma ko yéex a bàyyi xel, lu ma ko yéex a xam, déedéet. Fi nga ko xamee fa la gëne, ndax mbir mu ne fi mu war a amee rek lay amee. Mbir mu ne fi mu war a amee rek lay amee. Te damay wax lu doy waar loo xam ne dama ko daan wax nit ñi bu yàgg. Ma ne leen gis nga nit foo jaar ba Yàlla dimbale la nga dem ba yeewu ci Yàlla, tuub dellu ca moom, nga naan man fi ma jaar dama koy réccu, dama naan la dafa mel ni yow fa nga jaar danga caa doon dara. Kon te ma ne leen fi mu toll nii, fi nga taxaw tey, ginnaaw bi nga yeewoo ci Yàlla, dellu ca Yàlla, jébbal ko sa lépp,